Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa xadimi on wala. Maa ngi tàmbali samay kàddu ci tur sun borom, di wax bismillah, di sant Yàlla, di julli, di sëlmal ci ab yonantam ak i ñoñam ak i saxaabaam ak liggéey konam ba. Ginnaaw loolu, ñoo ngi nuyu waa diwaanu salawaat, nuyoob islaam, te mooy assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Am mbégte dil siwaat ak yéen ci sunu salaatu bis bi nga xam ne Sëriñ Abdou Samad moom Sëriñ Souhaïbou radiyallahu taala anhu moo koy bind ci loxoom. Sunu salaatu gi ñu am nag mooy allahuma salli ala sayyidina wa mawlana Muhammadin il Mustafa wa sallim alayhi wa ala alihi wa sahbihi wajxalni bi jaahi mun xarita fii silkil xulafa. Nga xam ne salaatu gi salaatu gu làmboo julli la ci yonent bi ak def tawasul ci moom, moom mi Yàlla tànn. Nga xam ne boo ne allahuma salli ala sayyidina wa mawlana Muhammadin al Mustafa, allahuma nidaun lillahi la, woote la. Nga xam ne moom yaa allahu la, ñu soppi yaaga rek def ko miim. Loolu la, danañ ci gën a ñëwaat ci allahuma gi. Sall gi nag mooy nga ñaan sun borom di tagg yonent bi fa moom fa ca malaul ahla. Sayidina mooy sunu gidd ku ñuy yar, wa mawlaana mooy ki am kilifteef ñun. Indi nag Muhammadinil Mustafa, nga xam ne ci turu yonent bi la. Mustafa ak Muxtaar ak Mujtaba ak Muntaxa, yooyu yëpp ñoo bokk lu ñuy firi, mooy ki Yàlla tànn. Ginnaaw loolu nga ne wasallim alayhi wa ala alihi wa sahbihi, nga ñaan sun borom dolli ko ak wóolu moom yonent bi ak i ñoñam ak i saxaabaam. Sooga nag indi ñaan gi nag, waj'al ni bi jaahi, nang ma def ci barkeb yonent bi, ma bokk ci sumratu alxulafa, ma roy alxulafa rasidin, nga xam ne ñoom ñooy ñi nga xam ne ñoo doon topp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci seen wax, ci seen jëf. Naa dox ca yoon wañu jaar, naa fa teg sama tànk. Kon gis ngeen salaatu gi, salaatu la gu fees dell ak màggal yonent bi. Da ngay feeñ, day feeñ ci waxin wi, seydina wa mawlaana, yooyu yëpp ay baatu kii la. Waaye indi al Mustafa mooy ka Yàlla tànn. Kon salaatu ala nabi la goo xam ne mi ngi bokk ci salaatu ala nabi gën a am doole. Kon salaatu gi dafa boole cofeel ak wormaal yonent bi ak ñaan ci barkeem. Waxoon naa ko sànq, allahuma baat la boo xam dañ ko ŋa ci ak ñaan. Nga xam ne moom yaa allahu la, waaye ñu jël miim gi, ñu jël yaa aw nidaa gi soppi ko miim ngir feddali, ngir feddali. Muhammadinil Mustafa, Muhammad rek mooy koo xam ne ni cant gi ak tagg gi daa bari ci moom, di répété wu ci moom, moo tax ñu tuddee ko Muhammad. Al Mustafa mooy al Muxtaar, mooy ki ñu tànn ci biir mbindeef yi, ki Yàlla tànn ci biir mbindeefam yi mooy al Mustafa. Kon gis ngeen salaatu gi, salaatu gu am solo la, salaatu goo xam ne dafa am, day wane ak cofeel ci yonent bi ak màggal, ba noppi nag julli ci moom, ba noppi nag def tawasul ci moom. Te yonent bi nee na awla naasi bi yawmal qiyaamati aksarum alayya salaatan, ki gën a yey ci man bis penc ba mooy ko ëpp lu mu doon julli ci man. Kon salaatu gi mi ngi nii, nga xam ne alxulafa mi ngi ci jublu alxulafa ur-rasidun, fañ teg seen tànk daal naa fa teg sama tànk, yoon wañ jaar naa fa jaar. Kon salaatu ala nabi gu am doole mi ngi nii, ku bëgg a teg sa tànk fa ko alxulafa ur-rasidun tegoon, saxal ci salaatu gi, boo ci saxee incha Allah Da nga am loolu. Kon salaatu gi mi ngi nii, nga xam ne daal salaatu gu am solo la. Moom boo dee xool valeur numérique am, mi ngi nekk 4154. 4154 mooy adadu nafsam. Loolu nag boo jëlee xamidu 62 multiplier ko par 67 moo la jox 4154. Wala nga jël jaamiu wadoodu, jaamiu wadoodu, ñaari tur Yàlla yooyu boo ko adadee da lay jox 134. Boo ko multiplier par 31 moo lay jox 4151. Kon salaatu gi comme neex mën nga koy sikkar limub 66, 94, 134, limub xamidu 62 yépp comme neex mën nga koy sikkar, 313, 489, 644, 1960 yépp comme neex mën nga koy wird wala nga di ko liggéey limub mox nii. Kon mën nañoo yem fii ba beneen salaatu ñu ñëw ak yéen ci booba. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.